Leen wax ni bu soobee Yàlla, confiance boobu ngeen am ci ñun, àdduna du dox ba ñu war ko, incha Allah.
Je ne serai jamais un leader qui vous trahira.
Politique nag moo métti, coow li bëri na, nit ñi dañuy wax di suñu amul argument dañu sos.
Sos nañoo sos a sos a sos ba, waaye lu ñu sos 8 heures, balaa midi Sénégal yëpp xam ni dara du ci dëgg.
Lu ne ñu essayé ko wax ci nit ñi, waaye li ngeen gis ci ñun ba wóoluñu te du xaalis guñ leen jox, du diggee yu ñu leen dig, waaye lépp mi ngi lalu ci jikko.
Musuma sàcc alalu réew mi, musuma jël lu ma moomul. Salaire politique sax soxlawuma ko. Et c'est pourquoi mon salaire de député dama ko maye. Parce que j'ai pas besoin de vivre avec l'argent de la politique.
Waaye surtout bëgg réew, jiital intérêt réew bi ngeen yaakaar ci ñun.
Si vous nous faites confiance, matin, midi et soir, nous défendrons vos intérêts.
Te boole ci Sénégalais yépp nag sans distinction, ndax ñépp la ñu njaboote, Yàlla may ñu ñu bokk fépp.
Su ñuy présenté Ousmane Sonko, li ñuy gën a fësal mooy Casamance bi. Naam, ci Casamance sañu bokk te ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, am ci fierté bu rëy rëy rëy. Waaye Yàlla bi mu ñuy tànnal nag, daf ñoo tànnal ñu bokk fu bëri.
Man trait d'union rek laa mën a ne. Trait d'union mooy jokkale Sénégalais yépp, ku nekk nord, ku nekk sud, ku nekk centre, ku nekk bitim réew, parce que Yàllaa ma bindee ci bi may tànnal ay wayjur, mu tasaare ma ci Sénégal yépp, ndax sama wayjur bu góor waa Casamance la, di Joolaa, dëkk bu ñuy wax Bessir ci Bulof ci biir Casamance. Ma ci am nag fierté bu amul fu mu yem. Sama waajur bu jigéen dëkk Bawol, dëkk Xombol, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa. Sama maam bi ko jur moom tudd Ulay Sow, dëkk Njaayeen Pendaaw fële ci Fuuta. Ma traversé Gànjool ba Siin. Kon man munuma, man Sénégal yépp laa yemale. Je suis moi-même benn croisé, benn croisement entre tous les Sénégalais.
Àdduna du yàgg bu ngeen dégg ñu ne ci li ñu bokk ñun ñëpp muy réew mi, Ousmane Sonko def na ci lu mu ci warul def wala jël na ci lu mu warul jël.
Je n'ai jamais été impliqué dans ma vie dans quelque chose de louche. Je n'ai jamais touché un centime qui ne m'appartient et je ne toucherai jamais à de l'argent sale de ma vie. Parce que jaraluma ko. Moi, je ne suis pas eux, eux, ils sont pas moi.
Àdduna du dox ba ngeen dégg ni dem na jaay ngoram comme niñ ko faree gis ci politique pour ay avantage, moo xam alal guñ ko jox wala ay poste yu ñu ko wax wala yu demee noonu. Loolu mooy sensu suñu combat, te li ñu ko may gannaaw suñu yaru waajur, ñu leen di gërëm di leen sant, li ñu ko may gannaaw valeur ak diine yi nga xam ne jëlee nañ ko ci diine ak ci suñuy aada yi ñu yaree, li ñu ko may mooy lii, mooy dañoo teel a yaru ci ñaq. Loo dundee na nga ko ñaq.
Ma fexe ba man seen doom, jikko yu ñu def ci man ci njub, ci dëggu, ci jiital intérêt général, bu ñu musula dem ba am ci gàcc.
Loolu moom la ñu jiital tey ba lii ñuy def nii ci politique. Moo tax éducation am solo. Nañu fexe ñun ñëpp ba la ñuy jiital ci suñu njaboot na doon ay valeur ak ay qualité. Jàngal leen liggéey, jàngal leen endurance, jàngal leen honnêteté, intégrité. Loo moomul ba ko, lu sa yoon newul bu ci wax. Nañ ko teel a jiital suñuy njaboot.